Ni nga diw kon kay nee nga la fois passée ñu ngi la doon laaj lan moo tax sa vidéo yi di leer. Jot nga ñëw wax lan moo tax, mais léegi dañoo bëgg a xam yow en fait foo toll yow sa plan d'action, yan solution la ñu war a mënal wutal di nga diw pour mu sentir boppam léegi pour muy def lu leer. Ok, laaj nga ma question bu ma sawar a tontu. Bon, man solution bi ngeen may wutal mooy premièrement na ma gars yi jox cër quoi, parce que man li ma def ni yombul quoi, tu vois. Xam nga mënoo doon MC en même temps doon DJ en même temps doon comédien. Xam nga loolu mënoo ko gis benn si benn artiste, si diw rek nga koy gisee. Donc la monnaie doit être servie, doit être montrée à tout le monde, tu vois. Samay tubaab leeru quoi, mooy loolu quoi. Toog naa baax école sax, mais mooy loolu. En fait li may waxaat mooy tamit na jeunesse bi gën a xam ne seen bopp quoi, xam fu ñu teg seen tànk, tu vois, parce que life bi lu la sànq dafa yomb lool, tu vois. Donc man bëgguma bokk ci jeunesse boobu quoi, essayer comprendre. Kon donc bu ma waxee sama dara leerul tamit, sama bopp laay waxal, gaaruma kenn, gaaru waaruma kenn, sama bopp laay waxal quoi. Bu yaakaar naa damay wax nga yaakaar ne yow laay waxal, kon yaa ngi may tooñ quoi. Te man diw, xam nga ku ma xam-xam ne nit ku dëggu la, xam nga nit ku respecté la, dama respecté doomu aadama. Fu ñu bàyyee doomu aadama nit ko damay ànd ak moom quoi, te xam ne Yàlla ku nekk la may quoi, tu vois. Donc aduna bi dara dara jaru fee ñaawante quoi. Loolu fa demee quoi. Man dama am ak kenn ak, mais ku ma tooñ moo bàyyi, dama lay defal bagage si pet, essayer comprendre. Ok, on se calme, on se calme, on se calme. Léegi dañoo bëgg a xam pourquoi yenn rumeur yi ñu koy dégg si yow tout le temps, ñu ngi naan ñi nga diw mu ngi si muy nekk si xale yi, affaire yooyu. Et pourquoi mënoo génne say morom? Ok, pourquoi mënu maa génne say morom? Du dara, man samay morom benn instant mooy loolu quoi. Dañ maa ragalee xel, xaw ma la quoi. Man est-ce que tëkkale ñu ma ak ñoom quoi.